Asalaamaaleykum, maa ngi leen dalal jàmm, di leen gërëm, di leen seet si bi ngeen ma seet. Man Mor Diaw laa tudd, nekk habitant unité 16, am fi kër, dëkk ko depuis 1981, dëkkook njaboot gi, liggéey SONES SDE ba retraité, toog ci kër gi, nekk ci quartier bi, di yëngu ci jumaa ji. Loolu laa nekk fii unité 16. Mor Diaw mii yeewu na, jàng na, te Yàlla dogal ñun ñu fi nekk moo ñu gën a njaxlaf, moo féete gone, mooy waaxu di dem ak dikk. Dañoo bëgg ñu jàppale ko mu nekk délégué de quartier. Ñu ne ma loo ci xam? Ma ne ah, man de sañu maa bañ, ndax ci yéen laa bokk, ci yéen laa yaroo, màgg ci yéen ba ngeen retraité, ma retraité fekk si leen fi. Comme ñëw naa nag te lii war ñoo ko def mu concerné quartier bi, dinaa leen ko nangul. Waaw, responsabilité chef de quartier ci quartier bi yaatu na, ndax moo fi nekkal état, moo fi nekkal waa dëkk bi, di jéem a sànkonte jànkonteeg salubrité bi fiy am. Mbedd yi foo fekk ñu ngi fi def garawaay. Parcelles Assainies gi normalement bu tawoon ba sebet, bu fi amuloon benn gas ak garawaay, ndox mu ñëw day jaar jàll seey. Mais gas yeeg kii tax na ba inondation mën na fi yomb. Ah, koñ bi aussi délinquance yi bari na, te suñu njaboot lañu. Kon nag di wax ak ñoom, di leen approché, di wax ak ñoom, di ñi fi dëkkul ñu leen di yedd, di leen fexe ñu jéem ñoo évacuer. Loolu délégué de quartier roram la. Te it li ma gis ci délégué de quartier bi fii, délégué de quartier rek du moom mooy doxal. Sama xalaatu bopp, war na am conseil de quartier boo xam ne bi délégué de quartier bi la ñuy àndal, représentant jàkka ji, représentant AC, représentant bàjjenu jox gox ak quelques notables yoo xam ne lépp lu ñëw ci quartier bi wala lépp xibaar bu fi am wala luñ ci war a waxtaane, délégué mën na leen woo ñu sottante ci xalaat, seet lañ ciy jële. Bu dee lu ñu yóbbu ci nit ñi, ñu yóbbu ko ci nit ñi. Bu dee lu ñuy lijjanti ci feneen, ñu lijjanti ko, toog ko jox nit ñi. Ndax ci benn xel doyul, am ñoo àndal ñu lay conseil, nga jël seen xalaat, ñi di leen jox seen xalaat. Kooku délégué de quartier war na ko mën a def. Ndax boo bëggee wéete dong sa welandukaay nag, erreur mën na gaaw ci yow, yomb la. Liñ fi war a dindi moom, li ma ci jëkk a xalaat mooy les bars clandestins yi fi nekk, yoo xam ne tey jii boo ñëwoon ci baar bi xool, boo fekkee 10 nit, kenn dëkk ci quartier bi, ñi ci des ñëpp duñ fay ñëw. Buñ leen santee nañ jaay yóbboot, ah, buñ jëndee toog ci mbedd mi, mënuloo leen dara. Da ngay woo police ba sonn, ñaari police du ñëw. Teew yi commissaire kay tam fi jotoon jaar brièvement, am na jamono ñëw na Kër Taal, ñëw def nuyoo si, wax ñu ci, jox ñu ay numéro téléphone, mais Yàlla dogal na yàggu fi googa yàgg ba ñu mën a liggéey ak moom ca loola. Dama tax boobu ba léegi nag maa ngi fi di doxal, di ji soog nit ñi, am ak jàmm ak ñëpp nag. Waaw, gërëm bi day dinaa gërëm sama nawla yi ma neel ci jumaa ji, ñuy ay mag, féete ma mag, ànd ak man, ñu def ci man kóolute, def ci man yaakaar, man nangul leen ko ci, te ñaan Yàlla aussi su ma ko jotoon ne ma doxal ko ba seen xol sedd ci, ba kenn bañ a am déception sama diggante ak ñoom. Ndax wax dëgg Yàlla, jiite ay nit yombul. Bon, xam nañ ko ci service, jóge fa ñëw ci quartier bi, tax na ñii dinañ la xoolee nii, ñuy xoolee nii, waaye defal njubte rek li nga yaakaar ne jub na. Waaye daal man bu ma Yàlla mayoon ma nekk délégué de quartier, damay def comité de quartier. Ñii ma leen wax ñu représenté, du ñu def dara te diisoowuñ. Lu jóge ci àll dinañ ci waxtaan, lu ñu yóbbu ci nit ñi dinañ ci waxtaan, ba xam ne bii bu génnee kenn du ne accam. Salaire taxuñ cee dugg, am taxuñ cee dugg. Maa ngi sant Yàlla, liggéey naa ba retraité, am naa pension, sama njaboot a ngi fi, ñu ngi dëkk ci kaw, maa ngi dëkk ci suuf. Waaw, njaboot naa nag, am naa juróom ñaari doom yu góor, juróom yëpp denc nañ soxna, kenn ngi ci bitti, ñeent yaa ngi ci kër gi. Ki ci gën a ndaw mi ngi fi yor Orange Money. Kon nag wàcce nañ ma ci lu bari, Waaw, sama charge, wax dëgg Yàlla, lu ma ci defat damaa neex di leen jàppale, ndax jàppale woon naa leen ba Yàlla dimbali leen, sutural leen ba ñu am ci luñ jàpp. Kon nag may itam fi mu ne je me repose, dinaa leen jàppale nag, je ne croise pas les bras, ndax li ma yor mënu ma koo lekk, sama wërsëg mënu ma koo lekk, fokk ma dugalaat ko ci ñoom, di peinture ka defaraate ka karelewaate ka defar. Ñoom ñoo tax wax ne pas man, man pare na bu ma man benn néeg doy na mu fi mu ne. Jërë ngeen jëf.